Leen ziyaar gën jaa matti ziyaar, di leen balu àq, di leen baal àq, di leen di ndokkale suñu bopp ci jotaay bi nga xam ne jotaayu toog, jotaayu tudd Yàlla la, ndax alquran ak xadiis fu ñu koy waxe foofu jotaayu tudd Yàlla. Kon yal na suñu boroom nangul ñu suñuy koor ak suñuy naafila ak suñuy tudd Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa génn fekk saxaaba yi toog def géew di tudd Yàlla. Mu ne waaw yéen ana lu leen tax a toog ne ci lii? Ñu ne ko ñun day dañuy tudd Yàlla ak di ko sant ngir lim ñu gindi ba ñu lislaam. Ñu jotaay bii mi ngi leen ci puukarewu malaayika yi. Kon Yàlla suñ borom def suñ jotaay bii mu bokk ci yi nga xam ne buñ fi waxtaane nag ci alquran al xadiis, bi maanaa nan lañuy jëflante ak ñaar yooyu di alquran ak xadiis. Kayfa nataamal maa alquran alkarim wal xadiis alsharif. Tomb la boo xam ne tigi mat naa waxtaane, di ko waxtaane du xew yi mukk, di ci waxtaan du jeex mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bim ñuy wan gannaaw daf noo wax ne taraktu fiikum amrayn ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di abada, kitaab Allah wa sunnati. Wax ne maa ngi dem, waaye bàyyi naa leen ak ñaar yoo xam ne fii yéen a ngi ciy jàpp du ngeen réer mukk. Bii mooy alquranul karim, bi ci des mooy sunnaam di alxadis sallallahu alayhi wa sallam. Kon li nga xam ne moom moo garanti suñu diine, moo garanti suñu njub, moo garanti suñu texe ci àdduna ak àllaaxira, mooy alquran ak sunna. Loolu kon waxtaane ko moom du jeex mukk, saa su nekk war nañ koy géewal di ci waxtaan. Mas nay jàngal saxaaba yi ba mu yàgg mu wax ne satakunu fitan, satakunu fitan, satakunu fitan. Qaalu wa mal maxraj minha ya rasulallah. Dafa jékki-jékki ab wax ne fitna dina ñëw, fitna dina ñëw, fitna dina ñëw. Saxaaba yi laaj ko ya rasulallah, su fitna ñëwee ana lan moo ñu ciy génne? Mu ne kitaabullah, téereb Yàlla bi, ndax fiihi xabaru man qablakum wa xukmu ma baynakum wa naba'u ma ba'dakum. Téereb Yàlla bi rekk leen di génn ci fitna bu ñëwee. Da ngeen ca fekk xibaar ñi leen weesu woon fañ jaaroon ak seen borom ak seen borom fam jaaroon ak ñoom, ngeen fekk ci li ngeen tiim di ko dund, lu leen di àtte ca loola ba wan leen ca aw yoon, ngeen xam seen borom ana fu mu leen ca jaarloo, da ngeen ko ca fekk. Da ngeen ca fekkit xibaar la ñëwagut, ngeen mën ko bàyyi xel. Kon boobu téere moom bàyyiwut dara.
Téere bi wax li wees, di àtte tey, di xibaar li ñëwagul, kooku bàyyiwul dara. Maa faratna fi kitaabi min shay. Borom bi dee téereem bi bàyyiwul dara. Kon fitna ñëw na, fitna nga ñëw ndax xare yaa ngi ne gàññi xeexoo bi. Fitna ñëw na ndax tawat yaa ngi ne gàññi. Fitna ñëw na, jaaxle ngi ne gàññi. Fitna ñëw na, réer ngi ne gàññi. Te dafa mel que ne àddina bi ñëpp dafa nekk ci crise. Waaye ab jullit moom xam ne su fitna ñëwee la ko cay génne mooy kitaabullah wa sunnatu rasuli sallallahu alayhi wa sallam. Kon jotaayu toog di waxtaane alquran, di waxtaane xadis, kooku war na ci jullit bu nekk, rawat na jamono ji nga xam ne jamono yu ngëlëmte la, jamono yu crise la. Te ana naka la ñuy jëflante ak alquran ak sunna? Loola saxaaba yi lañ ci xool, ñoom dañ ciy déglu. Ana ñoom ñi nga xam ne ki Yàlla wàcc ci moom alquran, joxoon ko it pouvoir kilifteefub mu leeral alquran, wa anzalna ilayka zikr li tubayyina linnaas ma nuzila ilayhim. Borom bi wàcc na ci moom alquran ba noppi it jox ko kilifteefu nag mu saraa alquran, mu firi alquran, mu leeral alquran. Kon ñi njëkk a dal ci moom mu jàngal leen alquran, leeralal leen ko, yar seen jikko ci alquran. Kon ñooñu nga xam ne ñoom ñoo ñuy wax ana nan la ñuy jàppe alquran, nan la ñuy jëflante alquran sunna. Waaye balaa ñoo àgg ci saxaaba yi ak alquran, ñu jaar tuuti ci Yàlla mi wàcc alquran, téeréem bii ana ban wàccuwaay la am fa moom, ak num ko fonke, ak nim doone teraanga joo xam ne doomu aadama ci boppam di xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñoom la ko jagleel wàcc ko ci ñoom. Nga xam ne malaayka yi dañuy xejj xejj fa seen borom, seen borom joxu leen teraangay wàcc alquran ci ñoom, joxu leen teraangay ñuy jàng alquran. Teraangay jàng alquran kooku nit la ko suñu borom jox. Te ñoom day bañ ko déggee ci xadis boo xam ne Abu Hurayra moo ko solo radiallahu anhu, jële ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ne inna Allaha qaraa Taaha wa Yasin qabla an yaxluqa Aadam bi 1000 aam, falamma sami'at almalaikatu qaalu tuuba li ajwaafin taxmilu hada wa tuuba li ummatin yanzilu alayhim hada wa tuuba li alsunin tantiqu bi hada. Malaayika yi sax dañoo ñee doomi aadama mii nga xam ne moom la suñ borom jox teraangay wàcc ci moom téere bii, jox ko doole biir joo xam ne mën na koo jàng, di ko wattu, di ko dégg, di ko jëfe. Boroom xam-xam bu ñuy wax Ibnu Salah ci téere bu ñuy wax Alfatawa dafay wax ne njàngum alquran teraanga la joo xam ne suñ boroom doomi aadama la ko jagleel, malaayika yi sax defal leen ko. Nga xam ne malaayika yi suñ bëggee dégg alquran ñu ngi koy déglu si ci nit. Xadis bi wax ne Yàlla suñ boroom laata muy bind maam aadam ci lu mat 1000 at ci at yi suñ boroom bi, booba moom Yàlla la jàngoon suuratu Taaha ak suuratu Yaasiin ca kàddoom ga, malaayika yi dégg ko. Bañ ko déggee dañoo dal di àddu ne est-ce que texe day ñeel na xeet woowee nga xam ne ca ñoom la téere bi di wàcc.
Texe day ñeel na dënn ya nga xam ne ñooy ndab yay def téere bi. Texe day ñeel na làmmiñ ya nga xam ne ñoom lañ jagleel ñuy tudd téere bi. Kon malaayika yi ñoo jëkk dégg alxuraan, dégg ci wàññiku ñee ci doomi aadama mi nga xam ne moom lañ ko jagleel. Moom téere boobu suñu borom màggal mbiram lool, ndax suñu borom màggal gi màggal mbiram ak wàccuwaay bi mu ko jox mooy waral bu ñu tànnee ñun doomu aadama jox nu ko, ñu war a xam ana kon teraangam ji lii mu fonk nii ñun nuñ ko war a gàttandoo ak nuñ ko war a téye, nuñ war a jëflante moom. Borom bi ci boppam bi mu nammee wàcc alxuraan ci jaamam yi, da ko tànnal zamaan muy jamono, wax muy gën ji ci jamonom bi, tànnal ko makaan muy barab bi gën ci barabam yi, tànnal ko waasita ab diggante boo xam ne moo koy jëlee fa moom di ko indi fi kim yónni ci ñun, te kooku di ngën ci ndaw. Tànnal ab yonent boo xam ne mooy ngën ji yonent, boole ko yeneen i matukaay yoo xam ne lu ci nekk day firndeel ni Yàlla nii day lii mu ñu tànnal teraanga la joo xam ne fonk na ko, réel na ko fa moom. Kon ñun doomu aadama fenn fu nekk ci réel ak teddal ak màggal war nañ ko fa teg. Buñ bëggee wàcc alxuraan moom Yàlla da koo tànnal jamono. Weeru koor mooy sangub weer yëpp. Laylatul qadr mooy guddi nga xam ne genn guddi la goo xam ne yor na darajay 80 guddi yu teg 80 at, guddi goo xam ne yor na darajay 80 at ak nangam. Mu tànn jamono boobu di weeru koor ak laylatul qadr wàcc ci téere bi, wax ne bismillahi rahmaani rahim, inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Laylatul qadr guddi koo xam ne moo gën junniy weer. Laylatul qadr xayrun min alfi shahr, tanazzalu almalaikatu warruuxu fiha bi izni rabbihim min kulli amr, salaamun hiya xatta matla'i alfajr. Kon mu tànnal ko jamono bi gën a tedd ci jamono yi suufam ji, muy weeru koor di laylatul qadr. Mu tàmbali caa wàcc téeram bi ci xolub ku tedd gi sallallahu alayhi wa sallam, muy jamono ci. Mu tànnal ko makkaan mi nga xam ne mooy makkaan mi gën a tedd ci makkaan yi suuf yi, muy Makka al mukarrama. Inna awwala baytin wudi'a linnaas lallazi bi Bakka. Muy néeg boo xam ne Kaaba ga di néeg boo xam ne mooy néegu wéetal Yàlla bi jëkk taxaw ci kaw suuf. Barab boobee la suñu borom tànn def ko muy barab ba mu wàcc téere bi. Ndaw li nga xam ne di dikkale bi koy jëlee fe moom di ko andi ci kim yónni ci ñun mu sallallahu alayhi wa sallam, muy ndaw loo xam ne mooy ngën ji ndawam ci biir malaayika yi di Seydina Jibril alayhi salaam. Zi quwwatin, innahu la qawlu rasulin karim zi quwwatin inda zil arsh makinin mutain thamma amin wa ma saaxibukum bi majnun. Jibril ci boppam sax nee na musuma am xel mu dal, sama xel mësta dal ci ne dinaa am mujj gu rafet. Ku la gën a xam Yàlla gën la ko ragal, ku la gën a xam Yàlla xelam du jug mukk ci mujj gu rafet nees di def ba am ko. Jibril nee na mësuma am xel mu dal ci sama mujj gu rafet lu may keroog ba sama borom waxee ci man kàddu yii, keroog ba ne alquran mii ay wax la joo xam ne sama ndaw laa ko jox, di ndaw lu tedd, di ndaw loo xam ne nee na borom kattan la, Ndaw loo xam ne ku am wàccuwaay bu dëgër la fa Yàlla borom arash, ndaw loo xam ne jëwriñ la joo xam ne ko ñu déglu la di ko topp ci biir malaayika yi, ndaw loo xam ne ndaw lu wóor la. Jibril na keroog ba sama borom waxee ci man kaddu yi, keroog laa am xel mu dal ne man mii nangul na ma, laa am xel mu dal ci mujj ko rafet. Kon Jibril moom nga xam ne moom dañuy wax amiinu waxyi sama, mooy ki Yàlla wóolu ci kàddoom, nga xam ne kàddu koy bàyyi koo fi moom di wax yu jëm ci ndawam, toujours Jibril la koy jox. Jibril moom yi la tànn ci biir malaayika yi, jox ko kàddu gii di alquran, mu di ko ëndi ci xolu sallallahu alayhi wa sallam. Kon tànnal na ba tey alquran diggale bu wóor bu mat sëkk lam doon. Wañu ko it jaamam yim bind ci nit ñi ak ci jinne yi, jaam bi ko ci gënal di ab xaritam, di ab soppeem, di ki ko gën a xam, di ki ko gën a ragal, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ngën ji mbindeef yépp, mu tànn ko wàcc ci xolam ba alquran ngir mu bàyyi koo ci di tasaaroo ci jaam bi, tasaaroo ci bind bi. Kon mu tànnal ko barab bu jamono bu tedd, tànnal ko barab bu tedd, tànnal ko diggale bu tedd, tànnal ko ndaw lu tedd. Yëgul foofu suñ borom su masaan wax ak këm bëgg a waxal ci ndawam yi, jinne yi dañ daan nekk ci goxi asamaan yi di sàcc ca kàddu ya lañ ci mën a sàcc. Wax nañ ne lañ ciy sàcc di ko ca for, moom lañuy yokk ba mu yokk di ko jox jabar yi ak gisaanikat yi, ñu naan nit ñi gis nañ nangam, xam nañ nangam, gis nañ nangam, xam nañ nangam. Loolu daana am saa bu Yàlla bëggee wax ak këm bëgg a waxal, jinne yi di am dem ci goxi asamaan yi di sàcc dégg. Waaye mbirum wax yu moom, mbirum alquran moom, suñ borom dafa ñàkk asamaan si. Loolu ñuy wax ay barrière électrique, nga xam ne jinne yi fuñ jegee ci bëgg a sàcc dégg, ay juum lakk leen ñu jóg foofu. Alquran di wàcc ba ak si joxo rasulullahi, te kenn du ci for dara, ngelaw du ko ub, jinne du ci for aw araf. Jinne yi ñoo ko waxal suñ bopp, seen bopp ci làmmiñu alquran karim. Inna lamasna as-samaa fa wajadnaha muli'at xarasan shadidan wa shuhuba wa inna kunna naq'udu minha maq'ida lis-sam'i faman yastami' al-an yajid lahu shihaban rasada. Jinne dañuy wax ne ñun baaxoo woon nañu làmb ci asamaan si di fortuy xibaar, waaye liñ seetlu léegi mooy tey foo teg sa loxo, foo làmb, asamaan da nga fees dell ak ay gardien, fees dell ak ay buum yuy takk. Dañ daan toog di sàcc dégg, waaye tey fu waay jaar, tey ku bëgg a dégg dara, ku bëgg a déglu, juum luy takk moo ko fay dàq. Kon barab suñu borom ngir teral alxuraan ba tey, ngir màggal ko, dafa ñàkk mbooleem bunt yi nga xam ne jaamam yiy wax jinne daawoo dañ fa jaar di for ci ay waxam daar ci coobareem. Wa inna la nadri asharrun urida biman fi l ard am arada bihim rabbuhum rashada. Ñoom day jaaxle ñoom jinne yi, xamuñ ba xam li xew. Suñ borom dafa nam musiba ci kaw suuf wala aw yiw la namal jaam yi, waaye moom mbir xew na loo xam ne ëlëm na leen lépp ngir téere bi. Suñ borom téere bi mu melal ko ci melokaan wu rëy wu ne, wax ne téere la boo xam ne majiid, téere bu tedd la. Dama wax ne suñ borom ki bind jaam yi, bind yëf yi, melokaan wu mu jox mbir rek xamal ne mbir moom làmboo na melokaan wu dëgg dëgg làmboo. Borom bi ne qaaf wal quraanul majiid.
Alquran ñii nga xam ne nee na majid la, téere bu tedd la. Kon tigi alquran àgg na doyu ci teddal ci tedd. Mu wax ne it alquran téere boo xam ne karim la, quranun karim fi kitaabin maknun laa yamassuhu illa almutahharun. Wax ne téere la boo xam ne téere bu tedd la, mu làmb ko ci téere boo xam ne téere bu ñu nëbb la. Borom xam-xam yi wax ne mooy lawxul mahfuus. Wax ne téere bi kenn du ko laal lu may koo xam ne dangaa laab ci sobe. Am ñu ko tafsira wax ne kenn du mos bànneexu leeri alquran lu may dangaa laabal sa bopp ci shirk ak lépp loo xam ne rasiila la, jikkoy caay-caay, laabal sa xol ci bokkaale ak lépp loo xam ne ak caay-caay la, jikko yi soofe, kookoy mën a jot ci bànneexi leeri alquran. Borom bi dikkaat waxaat ne innahu ladayna la aliyun xakim, wa innahu ladayna la aliyun xakim. Wax ne téere bi day téere bu kawe la fi nun, téere bu xereñ la. Nga yooyu melokaan li mu jox téere bi. Wañu ko tudde ko ne nuur la, téere bi leer la. Wax ne téere bi raxma la, yërmande la. Wax ne téere bi shifaa la, saafara day faj tawati bitti ak tawati biir, tawati jëmm yi ak tawati jamono yi. Wañu ko wax ne laa yatihi albaatilu min bayni yadayhi wala min xalfi tanzilun min xakimin xamid. Téere la boo xam ne yóbbu naa ko fa yàq yëggul, ak neen lu koy xajamal, du ko bàyyi koy ndeyjoor, du ko bàyyi ko càmmoñ, du ko bàyyi ko kanam, du ko bàyyi ko gannaaw. Lu ma wàccee loo xam ne mi ngi bàyyi ko ci borom boo xam ne xakim la, du teg mbir lu may fa mu war a tege. Xamid la mooy du def du wax loo xam ne njariñ da caa nekk, mu soxaalul kenn dara. Moo tax luwaab alquran mën a doon luwaa bu maandu, ndax luwaa bu dul luwaab Yàlla ña ko tër wala ka ko tër intérêt ma nga ci biir, mooy intérêt personnel am wala intérêt mbooloo ba mbokk. Suñ boroom nag ay luwaam koy tëram intérêt nekku ci, lépp intérêt doomu adama. Moo tax mu maandu, mat sëkk lam doon, jamono bu nekk muy mën a yowén. Alquran moomu bi mu koy wàcce ci xolub Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne nazala bihi ruuxul aminu ala qalbik li takuna min almunzirin bi lisaanin arabiyyin mubin. Dafa wax ne Jibril mi nga xam ne mooy ar ruuxul amin, gis nga borom bi ni mu ko tudde ar ruux, nga xam ne dayub tedd nga mu ngi ci ndawam loolu, al amin dayub wóor mu ngi ci ndawam loolu. Mu wax ne kooku laa ko jox mu wàcc ko fan ci sa xol bi, sotti ko ci xol bi. Dafa mel ne suñu borom bëggul sax ngelaw ëf téere bi, fekk ak si wut ci xol kim yónni ci ñoom, mu bàyyi ko ci xolam doo ko dem ci ku koy dégg ku nekk, ku ci jot kenn ku nekk. Da koo ñogal ci anam gu nekk. Nazala bihi ruuhul amiinu ala qalbik, nga xam daf mel da ko damay wax ne bu ko doon sotti sax lantinoor muy taataan néew fa woon. Nazala bihi ruuhul amiinu ala qalbik, da ko sotti sotteet ci xol bi, kenn du ci jot, kenn du ci amu yoon ba di ko xajamal. Waaw, lépp ngir màggal téere bi, ngir joxoñ dayo boo xam ne téere bi am na ko. Muy téere boo xam ne ni ma ko waxee sànq, mboolem jafe-jafe boo xam ne doomu aadama dina ko dund, téere bi ëmb na ko ay solution. Xanaa làmbug doomu aadama bi moo ci àggagut ak gàttañ moom moo ko tënk, waaye moom téere bi lépp loo xam ne njariñam la mu ngi ci. Bi mu ko wàccee ba noppi def ko muy nag jëmm ju nekk day bëgg aw te alquran ci boppam jëmmi suñ borom la, ndax aw melokaan la, ay waxama waxi Yàlla aw meloon la, lépp lu nekk jëmmi Yàlla ji ci ay melokaani mat sëkk, kon mu ngi ci alquran kër.
Lépp loo xam ne nekkul ci bari, ci lépp luy melokaan yi manqué yoo xam ne jomb na ci Yàlla, kon jomb na muy nekk ci alquran karim. Lu tax may faral di wax ne ku ñemewul Yàlla, nga xam ne bu ñu laa bëgg dëkk sàngam, roplaan ba ca jëm biir ba la mu changé da nga ko dagg war ca ngir dem ca Yàlla, wala saxaar ga ca jëm, wala oto ba ca jëm, wala xàll wu ca jëm, da nga koy sóobu ngir seet Yàlla. Soo àggee wan ko sa pas bu fekkee boobu pastif mi ngi ci yow, foo dégg alquran du fa riir, xamal sa borom a ngi foofu, jàdd fa wala fa sa pastif boobee. Ndax mooy jëmm Yàlla ci kaw suuf, mooy an-naatiqu rasmi, mooy porte parole bi nga xam ne bu fu nekkut bu fa kàddoom nekkee ma nga fa. Kon fa alquran nekk fu nekk suñ borom ma nga fa. Suñ borom nag waxam yi mu bëgg ko la, ñëw na ci xadis mu wax ni alquran ahabu ila Allah min alsamawati wal ardi wa man fihinna. Suñ borom nag, suñu borom alquran la gën a sab ci lépp loo xam ne mi ngi ci asamaan yi, wala mu ne ci suufam si, wala mu ci diggante bi. Ci loolu mu wàññi ko def ko nga xam ne jaamu di ko jàng ci boppam muy ngën di jaamu. Afdalu ibadati ummati qiraatu alquran, li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Ngën ji lu suñ sama jaam, ngën ji lu sama xeet bi di jaamoo seen borom mooy jàng alquran karim. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na man qaraa xarfan min alquran fa lahu bihi xasana wal xasanatu bi ashri amthaliha. Ibnu Mas'ud radiallahu anhu, saxaaba bu mag boobu, jële na ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne alquran xaraf woo ci jàng suñ borom faral la ci aw yiw. Alif laam miim ñetti xaraf la. Alif suñ borom fay la ci aw yiw, nga ne laam mu fay la ci aw yiw, nga ne miim mu fay la ci aw yiw, ila axir ba alquran jeex. Xaraf woo wax suñ borom fay la ci aw yiw, te yiwum la fay wane bu koy ful ba mat 10 tuyaaba. Xaraf wu tudd mu fay la ci aw yiw, ful ko ba mu nekk 10 tuyaaba. Kon jàng kaamil bi ñaata tuyaaba moo ci nekk? Bari na, bari na lool. Mu wàññi ko moom borom fonk gëm fonk alquran, mu jox ko wàccuwaay bu ne fa moom, wax ne kër yi nga xam ne kër yi jaam yi nga xam ne sax ñu ngi fa jàng alquran, waa asamaan dañuy seen kër yooyu jàng alquran mu nekk kër yu leer nañ ni nga xam ne waa suuf noonu la ñuy seeni biddiw yu leer yi ci goxi asamaan yi. Al baytu alladi yuqra'u fihi alquran yataraa li ahli samawat kama tataraa an-nujumu li ahli al-ard. Moo tax Yonent bi daan wax naan nawiru manazilakum bis salaati wa tilawati alquran. Kër yi dangeen ko leerale di ci julli ak di ci jàng alquran. Nettoyé ba mu set, nga taal ay lamp ba mu ràññi, taxul kër a leer fa Yàlla. Liy tax kër a leer fa Yàlla mooy dañ fay teg ji ci suuf ngir jëmmam ci, dañ koy sujjóotal ngir jëmmam ci, dañ fay jàng alquran karim di téeréem bii. Loolu mooy tax kër jaam leer fa Yàlla. Mu waxoon ne moom ba tey sallallahu alayhi wa sallam iqra alquran fa innahu yati yawma alqiyamati shafian li ashaabi. Ab jaam lum gën a soxla fa Yàlla mooy ku ko fa tin, ku ko fa xet, ku ko fa tin, ku ko fa xet. Yonent bi ne loola nga ci alquran, jàngal leen alquran, ndax su yawmal qiyaama day dikk fi boroomam di tin di tinul jaam bi nga xam ne dafa taxawoon ak moom. Yonent bi di wax ne kullu mu'dibin yuhibbu an tu'ta ma'dubata wa ma'dubatullah alquran fala tahjuru. Képp ku defar sa ndabul teraanga bëgg ko ko ubbi yër ko, ku képp ko waajal sa ndabul teraanga bëgg nga moos ku ci sóob loxo. Mu ne nag alquran ci boppam mooy ndabal teraanga yi suñu borom, rikk bu leen ko ko day, rikk bu leen ko ko day. Wañu ko waat Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ci xadis boo xam dañ ko fekk ci Buxaari ak Muslim, mu wax ne laa xasada illa fi isnatayn: rajulun aataahu Allahu alquran fa huwa yaqumu bihi aanaa al-layli wa aanaa an-nahaar, wa rajulun aataahu Allahu al-maal yunfiqu bihi fi sabilillah, aw kama qaala sallallahu alayhi wa sallam. Ina ñaar rekk jara iñaane nit, ñaar rekk jara iñaane nit ci àddina, mooy jëmm joo xam ne suñu borom jox na ko alquran mu di ko jàng guddi, di ko jàng guddi, di ko jàng guddi. Kooku day moom suñu borom defal na ko xéewal, defal na ko teraanga joo xam ne mat na ko ñeete. Ak kan koo xam ne suñu borom jox na ko wërsëg boo xam ne xiirtal na ko ci def mu di ko delloo ci yoonu Yàlla. Na ñaar ñi di ñoom jar nañoo ñee ci àddina, jar nañoo ñee ci àddina. Njàngum alquran di jaamu Yàlla, mu ñu ci xadis ne la an taxduwa fa tataallama ayatan min kitaabillah xayrun laka min an tusalliya mi'ata raka. Nga xëy jàng benn ay téere suñu borom bi settantal ko, moo gën ci yow nga toog di julli 100 rakka te boole woo ko jàng aaya. Déglu ko ci boppam, jàng ko di jaamu Yàlla, waaye déglu ko ci boppam di jaamu Yàlla. Man istamaa ila ayatin min kitaabillah kaanat lahu nuura. Képp koo xam ne déglu nga benn aaya ci téereb Yàlla bi, mu doon ak leer ñeel la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne man jamaa alqur'ana kaana lahu inda Allahi da'watun mustajaba, in shaa ajjalaha lahu wa in shaa iddaxaraha, in shaa ajjalaha fi dunya wa in shaa iddaxaraha fi l-axira. Képp koo xam jàng nga alquran, boo sottalee yow day suñ borom nangu la sa ñaan, suñ borom nangu la sa ñaan. Bu ko soobee nag li nga ko yàlla mu gaawee ko fii wan na ko, bu ko soobee mu xam ne dencal na ko moo gën mu dencal na ko ba àllaaxira. Waaye alquran saa boo ko jàngee yow suñ borom nangu la sa ñaan. Suñ borom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di tegtale, di lënkale, di comparé ñaar. Koo xam ne ab dënnam, ab jaam la boo xam ne dënnam bi lenn ci alquran nekku ci, ab jaam boo xam ne dënnam bi alquran nekku ci. Nu mu koy comparé ci la ñuy xamee dayub téere bi ak màggam bi. Mu wax ne dënn boo xam ne inna alladi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal bayti alxarib, xol boo xam ne dënn boo xam ne lenn ci alquran nekku ci, mi ngi mel ne kër gu ràpp. Yàlla Yàlla musal ci kër gu ràpp. Kër gu ràpp dina lëndëm, dina xeeñ ndox suuf yi ak yooyu lépp lu fi bàyyi ko dina dëkk. Dënn boo xam ne mais lenn ci alquran nekku ci, mi ngi mel ne kër gu ràpp. Dënn boo xam ne alquran mi ngi ci, mu ne man qara alquran fa ka annama studrija nubuwatu bayna janbay gayra annahu la yuha ilayhi. Alquran moom ku ko jàng nag mi ngi mel ne liy wax an nubuwa, te muy leer ak yónnent boobu nga xam ne suñ borom comme ko roof nga nekk bi yonent mu yónni la, wala ku jàng alquran mel ne suñ borom def na ci yow leer nubuwa boobu. La wute yonent boobu yow Jibril di ñëw ci yow naan la sa borom nee na, loolu rek lañ wutale. Waaye alquran moom mi ci sa dënn bi mel na ne taxaw nga ci sa dënn bi mu roof ak leer ak nubuwa. Ku nekk xam ne dënn boo xam ne leer ak nubuwa ba nga ca wuute na torop ak dënn boo xam ne dafa mel ne baytul xarib kër gu rab. Kon ab jaam ci boppam wóor wóor am sañ-sañ, wóor wóor am xel mu dal di dund banam ci ab dënnam lenn ci téereb Yàlla nekku ci, lenn ci téereb Yàlla su borom bi nekku ci. Ba ci sax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam njàng alxuraan ci boppam dafay couleur nit ki, day couleur jëmm ci. Yonent bi di comparé ñaar ak ñaar, jullit boo xam ne day jàng alxuraan ak jullit boo xam ne du jàng alxuraan. Mu ne jullit boo xam ne day jàng alxuraan Day mel ne li muy tudde utruja. Utruja am nañu wax ne mooy pamplemousse, xeetu orange la, xeetu meññeent yooyu la. Dafa am xet bu neex, am cafka bu neex. Yonent bi ne jullit boo xam ne jàng alquran day am cafka bu neex, ne utruja day am xet bu neex. Jullit dafa war a fexe ba am cafka bu neex fa boroomam, am xet bu neex fa boroomam. Kooku mooy jullit bu jàng alquran. Te jullit boo xam ne jàng alquran dafa mel ne que ne tàndarma day am cafka bu neex waaye amul xet. Kon ab jullit war naa góorgóorlu ba amee xet bu neex, ba amee cafka bu neex, ba fexe ba am xet bu neex. Te doon góorgóorlu fexe ba moos di am cafka bu neex yi am xet bu neex. Kon kooku mooy jullit bu jàng alquran, bu jàng alquran bii day am xet bu neex, cafka bu neex, bii moom di am cafka bu neex waaye du am xet bu neex. Ba ma ci waat comparé diggante kàccoor buy jàng alquran ak bu dul jàng alquran. Ba ca kàccoor sax ak li muy kàccoor kàccoor bu jàng alquran, yonent bi nee na day am xet bu neex, waaye nag cafka gu wex lay àndal, waaye xet bi sax day neex. Alquran ci boppam da koy jox xet bu neex. Su ko defee mu mel que ne rayxaana benn fleur la boo xam ne fleur gëtt la boo xam ne soo mosee day wax kat, waaye soo fóonee mu xeeñ lu neex. Kooku mooy kàccoor bu jàng alquran. Cafkaam day wex waaye xetam sax day neex. Kàccoor buy jàng alquran nag mu ne kooku moom day mel ne alxanzala, day mel ne xettar, soo mosee mu wax kat nga gañ moom soo ñëwee dara la xeeñ. Kon sax même kàccoor yi sax bu ñu mujj ci doon ay kàccoor, na doon kàccoor yu jàng alquran moo gën ci kàccoor boo xam ne jàng alquran doo am xet bu neex te sa cafka day wex. Gis nga alquran ci boppam ni muy def di couleur nit ñi, di soppi jikko yi. Kon naka la jullit boo xam ne moom dafa taxaw alquran ana al-layl ci guddi yi ak ci bëccëg yi. Kon kooku mooy alquranul karim nga xam ne maa min rajulin yuallimu waladahu alquran illa Jibril yawma alqiyama bi taajin fi ljanna, rawahu Abu Hurayra. Amul jënn jëmm joo xam ne da nga jàpp sa loxol doom yóbbu ko ngir mu jàng xaraf Yàlla yi, mu jàng ko ba xam ko, lu may bu yawmal qiyaama. Waxuñu moom bi ko jàng, waaye yow ci sa bopp sax suñ borom dina la solal mbaxanum wurus ci aljanna muy sa teraanga, dana la solal ndëppil wurus ci aljanna, yow mi nga xam ne yow bi nga xam yaa tàggu si moom alquran karim. Alquran mel nii fa Yàlla, mel nii fa yonentam ba, yor bii maqaama ci yéwénal mbirum jaam yi, ci taxaw defar seen diggante suñu borom. Saxaaba ya nga xam ne ci ñoom la ko Yàlla wàcce woon, nga xam ne ñoo jëkk a dal baa ci jàngalekat ba mag ba di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ama ñoom ñu doon jëflante ak alquran, ñooñu koy wan. Asxaabi kan nujum bi ayyihim iqtadaytum ihtadaytum. Yonent bi ne woon sama saxaaba yi ay biddiw yu gindee lañu, biddiw boo ci topp koo topp ci ñoom rek woon aw yoon. Saxaaba yi radiallahu anhum ajmain daawoon nañ di dundoo alquran ba mel ka ne ñoom la doon waxal. Soo gisee ñun suñ diggu alquran xur dox yoo xam ne jéggi ko jafe na. Saxaabatu rasul alayhim salaatu wassalaam ñoom alquran dañ ko doon jàng jàppe ne ñoom la doon waxal. Ibnu Mas'ud dafa wax ne saa bu déggee sa borom ne yaa ayyuha nnaas fa ar'uha samaak fa hiya imma xayrun tu'maru bih wa imma sharrun tunha anhu. Ibnu Mas'ud dafa ne saa boo déggee alquran yaa ayyuha nnaas, yéen nit ñi, yéen nit ñi, tam bari lool ci alquran, yow saa boo ko déggee ubbil sa nopp jox ko te xam ne yow la waxal. Benn muy aw yiw wum lay digal nga war koo def, wala muy ab safaan bu lay aaye nga war koo bay. Loola noonu lañ ko jàppee woon. Humul muxaatabuun, muy góor muy jigéen ñi. Fi.
Sayyidatuna Xafsa di woon soxna su bokkoon ci waa kër Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, di woon doomi Sayyidina Umar radiallahu anhu. Sayyidatuna Xafsa mas naa nekk ci néegu wanag ba, ànd fa ak soxna si nga xam ne moo koy létt, di ko jar, di ko defaral boppam. Xam nga jigéen seen jotaay ba ñuy defal seen bopp barab waxtaan bu xumb la ak nett la. Foofee Xafsa nag soxna soosu ko defaral boppam, mu jëkk-jëkk dégg Rasulullah ci jàkka ja muy xutba nan: yaa ayyuha nnaas, yaa ayyuha nnaas. Xafsa ba bëri na soxna si koy defar ne ko: jox ma sama musóor ma damay wujji. Kooku ne ko: déet, waxu la ayyuha nnaas la wax, yéen nit ñi la wax. Xafsa ne ko: wa ana min annaas, man ci nit ñi laa bokk, jox ma sama musóor ma wujji. Boobu yëg-yëg, boobu yëg-yëg noonu lañ daan alquran su masaan dikk seetu xol lay tàbbi, seeni nopp lay sotti. Ñëw na ci xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoo ko solo, muy wax ne keroog ba nga xamee ne alquran wàcc na, bismillahi rahmaani rahim, lillahi ma fi samawati wa ma fi ard. Li nga xam ne moom ngeen denc seen biir xol yi ak li ngeen feeñal, lu ci nekk seen borom doo leen ko jàppee, doo leen ko xisaab. Bu ko soobee ba xisaab bi ba noppi nag mu jéggal leen, bu ko neexee mbugal leen. Keroog ba mu wàccee, saxaaba yi daf mel dañ leen a yenn lu gis gann bañ ne groupe sukk ci seen bëti, groupe sukk ndax diis bu ay bi gis ci seen ñoom. Te di dikk Rasulullahi ak xel mu dalati, bët yu taa akuk jaaxle, dikk ni ko: yow ki Yàlla yónni, yow day digal nga ñu julli, ñu ngi julli, digal nga ñu woor. Li nga xam ne moom ngeen denc seen biir xol yi ak li ngeen feeñal, lu ci nekk seen borom doo leen ko jàppee, doo leen ko xisaab. Bu ko soobee ba xisaab bi ba noppi nag mu jéggal leen, bu ko neexee mbugal leen. Keroog ba mu wàccee, saxaaba yi daf mel dañ leen a yenn lu gis gann bañ ne groupe sukk ci seen bëti, groupe sukk ndax diis bu ay bi gis ci seen ñoom. Te di dikk Rasulullahi ak xel mu dalati, bët yu taa akuk jaaxle, dikk ni ko: yow ki Yàlla yónni, yow day digal nga ñu julli, ñu ngi julli, digal nga ñu woor, ñu ngi woor, digal nga ñu jihaad, ñu ngi jihaad, digal nga ñu sarax, ñu ngi sarax. Waaye tey day dikk ngeen loo xam ne moom attanuñ ko, ndax bu fekkee suñ borom daanu jàppee li ne suñ biir xol feeñ luñ ko doon ko jàppee ak li ñu feeñal, diñ ci xisaab, diñ ci mbugal wala wuñ ci jéggal, kooko diis na. Rasulullahi moo doon jàngale kat ba, moo doon yarkat ba, mu leen di xajji foofu ne leen mu way, ndax da ngeen di wax la ñu leen jiitu woon di wax daan wax, te mooy su Yàlla masaan wax daan sami'na wa asayna, dégg nañ ko waaye duñ ko def. Ndax da ngeen di wax loola? Bal qulu sami'na wa ata'na, wax leen ne dégg nañ ko te daañ ko def. Wax leen loolu. Ndigalal kilifa waaw la sant, ni leen waaw. Ñu daal di àddoondoo: sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Axa kay yaa rabbi, dégg nañ ko te daañ ko def, di sàkku rek sa njëggal gi, ndax mbir yépp fi yow lay teere si. Ndigalal kilifa, ndigalal ab jullit bàyyi ko fa Yàlla, waaw la sant, nel waaw ba ak gi ci télé ko moo gën a xam. Bañ àddoo noonu, suñ borom dafa bég ci ñoom ba wàccewaat aaya: maa yafalu llahu bi azabikum in shakartum wa amantum wa kana allahu shakiran aliman. Bu ngeen sante Yàlla kay te gëm, suñ borom lu muy doyeeti di leen teg mbugalam. Gis nga borom bi bég na ci seen taxawaay boobee, noonu ñu wuyoo alquran. Dal di wàcc aaya bi nga xam ne bokk na ci aaya yi gën a tedd ci alquran karim, muy amana rasul, ba àgg ci sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Kon suñ borom gis nga ñii ñoom niñ doon dunde alquran, su waxtu bëgg dikkee ñu bëgg bëgg ba sigire, waaye su njàqare dikkee ñu jàq jàq ba def lépp tey tey la yem. Naka noonu ba.
Aaya bi wàccee, alladina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahum al amn wa hum muhtadun. Bi nga xam suñu boroom wax na ne ñi nga xam ne gëm nañu te seen gëm googu koojuñ ko ci tooñ, seen ngëm googu koojuñ ko, boolewuñ ci tooñ. Mu wax ne ñooñu dañoom am nañu kóolute fi man, am nañu kóolute àddina, am kóolute alaxira. Wax na ñoom day ñooy gaa yu jub yi. Kon kóolute ak njub ña koy am mooy ña gëm ba noppi te seen ngëm nga jaxase wuñ ko ak tooñ. Saxaaba yi am luñ ci dëgg, te muy lu ñuy wax tooñ. Doomu aadama moom tooñkat la, innahu kaana zaluman jahulan la borom bi waxoon. Yow aadama tooñkat la, yaa ngi tooñ ci nii wala ngay tooñ ca naa, lu ci ne tooñ la. Saxaaba yi nag di dégg ne ñoom day gëm nañu te tooñ day jafe naa mucc, ay ñoom kon fuñ jëm? Ndax borom kat dafa ne koo xam ne gi gëm na ba noppi te boolewu ca tooñ, ne am na sécurité, am na kóolute fi man te jub na. Te ñoom day gëm nañ waaye tooñ de moom mucc jafe na. Mu jaaxle lool, dikk fa Rasulullahi ak seen njàqare. Kooka ni leen déedéet, du li ngeen njort. Tooñ gi seen borom di wax mooy lu mel ne Luqmaan waxoon doom ja, yaa bunayya laa tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Luqmaan bam ne doom ja ne ko yow sama ndoom si rikk bul bokkaale Yàlla, bul boole Yàlla ak dara, ndax boole Yàlla ak dara kat tooñ la. Kon bokkaale ak suñ borom mooy tooñ. Kon borom bi li wax ci aaya bi mooy koo xam ne gëm na ba noppi te boole woo koog dara. Rasulullahi gàgganti leen, leeral ana zulm mooy leen ci aaya ji, seen xel dal di dikkaat, seen xel dal, ñu delluwaat ci waar waate ci jëfe ak topp. Ñoom noonu lañ doon talaqi alxayyi, dañ daan jël alquran, jël goo xam ne jël la, jël guy dund la, jëliñ ko woon jël goo xam ne jël gu dee la. Buñ ba tey ci loolu alquran ñoom dañ ko daan settantal saa su nekk, ñuy xuutu de fexee làmb ba daj maanaa yi. Moo tax daawuñ ko gaawtoo ci am fañ koy jànge, daawuñ ko gaawtoo ci fañ koy duruse. Wax nañ ne Ibnu Umar radiallahu anhu, di doomi Sidna Umar, jàng na suuratul Baqara 12 at, 12 at jàng na ko suuratul Baqara. Keroog ba mu ko jeexalee gëléem la rey, ndax jàpp na lu ri màgg am na. Suuratul Baqara jàng na ko ba mu jeex. Kaana rajulu fiina ida qaraa suuratul Baqara jadda indana. Ibnu Mas'ud nee na ñun góor ci ñun su masaan jàng suuratul Baqara ba jeexal ko, ñu noon oh, ñëpp dañ koy xool ne oh, kii day góor dëgg la. Jadda indana, kii de oh, kii góor dëgg la, suuratul Baqara. Kon ñoom nangu woon nañoo yàgg ca daara ja, bokkuñu ak jamonoy patam patam ji nga xam ne gaawal mokkal jóg fi la, ma yóbbu la fii wala ma yóbbu la faa. Damay wax ne jàngalekat bi dàq jàngale, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy jàng yàgg na ci daara ja lool, ndax diggante fa iqra wàcce ak al yawma akmaltu lakum diinakum 23 at la, kon yàgg na ci daara ja, yàgg na ci lool. Waaye saxaaba it yàggoon nañ ca daara ja lool. Kon dañ ko daan settantal benn aaya, ñaari aaya, ñetti aaya daa woon nañ ko fab di ko naafila guddi, di ko baamtu ba bët set. Loola ñu ngi ko jànge ca seen jàngalekat ba, seen yarkat ba, sallallahu alayhi wa sallam. In tuazibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal aziz. Loolu day wax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nekk na di ko baamu, di ko baamu guddik lëmm, di ko baamu, di ko baamu bu bët set. In tuazibhum fa innahum ibaduk wa in taghfir lahum fa innaka antal azizul hakim.
Tamimu Daari nekk di baamu am xasiba alladina ishtarau sayiaati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihat, di ko baamtu ba bët set. Te mooy borom bi fi ñu waxee ne yu jëkk ji borom bi mi ngi wax ne fi Isa fa ko borom bi songe ca yowmal qiyam, ne ko sa way topp yi, sa taalibi yow Isa yi wax ne yow Yàlla nga yaag sa yaay, loo ndax yaa leen ko wax? Isa lay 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 ne waxuma leen ko, ba ca mujj ga mu wax ne ñoom day say jaam rekk lañu, su fekkee ne mbugal nga leen say jaam lañu, soo leen jéggaleet sañ nga ko say jaam la. Aaya boobu boo leen mbugalee say jaam lañu, boo leen jéggalee say jaam lañu. Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam fanaan na di ko baamtu, di ko baamtu, di ko baamtu, di ko settu ba set. Am xasiba alladina ishtarau sayiati an najcalahum kalladina amanu wa amilu salihat. Borom bi di wax ak jaam yi ne leen ndax da ngeen a njort ñi nga xam ne dañoo moy def bakkaar, ndax da ngeen a jàpp ne dama leen di yemale ak ñi nga xam dañoo sax ci gëm ak def aw yiw, du ma leen yemale. Tamimu Daari kaddu yu gàtt yooyu mu fanaane di ko baamtu, di ko baamtu ba bët set. Fa manna allahu alayna wa waqaana azab as-samuum, di kaddu yoo xam ne Asma binti Abi Bakar soxna soosee fanaane na di ko baamu ba bët set, fanaane na di ko baamu ba bët set. Wattaqu yawman turjauna fihi ila Allah, Saïd Ibnu Jubayr fanaane di ko baamu ba bët set. Kon ñoom daawoon nañ di jàng alquran di ko wàcce, di ko durus xisib ak ñaari xisib ak juróom ak fukk ak fukk ak juróom, waaye daawoon nañ ko durus par saar, di ko durus par aaya dong, par aaya dong, lépp ngir settantal ko, ngir làmb ay maanaawam ba daj ko. Dañ daan jooy jàng alquran di jooy. Iza tutla alayhim yaxiruuna lil azqaan sujjadan, iza tutla alayhim ayatu Rahman xarru sujjadan wa bukiya. Alquran moo ko wax, mi ngi tëgg abaay yoo xam ne iza tutla alayhim ayatu Rahman xarru sujjadan wa bukiyan, mi ngi tëgg ñoo xam ne saa buñ déggee kàddu suñ boroom dañuy rot fab seen jiit këpp ko ci suuf di sujjuutal Yàlla, waaye boole ko di jooy. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf leen daan soññ ci jooy, jàng alquran di jooy. Inna hada alquran nazala bi xusnin fa ida qara'tumuhu fabku wa in lam tabku fa tabaku. Dafa wax naan alquran mii suñ borom mi ngi ko wàcc ci ñewant, mi ngi ko wàcc ci yërëmtalu, kon bu ngeen koy jàngale leen jooy. Ku ci mën a jooy na jooy, ku ci munta jooy da nga jooy jooylu, ku ci mën a jooy jooyal, ku ci munta jooy da nga jooy jooylu. Mu fas di wax ne ah kay soo munta jooy jooy jooyul, ndax yu la jàpp ba mënoo jooy jar na jooy sëkk, ndax yow bàkkaar la jàpp. Kalla barraana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Bàkkaar dina jàpp ab xol di ko tàgg ba muur ko ba nga xam ne su dëggee kaddu Yàlla yaramam sax du daw, du ko jaral jooy. Tax kon moo xoon ne saa bu ngeen koy jàng di leen jooy, su ngeen munta jooy dee leen jooy jooy, ndax léegi sax ngay jooy jooy la ba fa jooy, kon baax na. Yonent bi daf leen daan soññu nan leen jàng leen alquran te jooy, yëkkat leen seen kaddu ci alquran te jooy. Rek ku mel ne que Abu Musa al Ashari yi dikk fi moom, wala Ibnu Mas'ud dikk, mu nan ko, mu téye loxo ba nan ko biig ya Abdullah albariha sami'tu qad sami'tu albariha, dégg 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 naa kàddu alquran gi. Nga xam ne léeg-léeg ci Makka wala ci Madina da ngay dégg kàddu alquran di riir ka dawiyi naxl, nekk nga xam ne yamb fu mu nekk na muy riire, nga dégg kàddu alquran di ko riire ci gox bu nekk. Yonent bi daan wax naan Abu Musa naan dongaam yi li ma leen di xamal fuñ nekk bu guddee mooy seen kàddu alquran yi, te bu bëccëgee du ma xam ana fuñ dëkk, waaye bu guddee rek ma xam fuñ dëkk ndax seen riirum alquran bi. Kon dafa leen daan soññ ci ñu jàng alquran, ñu koy jàng saa su nekk, di ko settantal, di ko durus, duñ ci suur, duñ ci regg mukk, duñ ci suur.
Duñ ci regg mukk. Dafa mel ne waxtu yi mi ngi dem. Duñ ci suur, duñ ci regg rek, duñ ci regg mukk. Te kenn ku nekk ci ñoom foo mas a toll, njuumte loo mas a def, tarxiis boo mas a def, da ngay fab sa loxo yenn ko defee na léegi alxuraan wàcc ci sa kaw. Ndax ku ci nekk saa boo masaan juum def nga ne alxuraan fokk na wàcc wax la wax sa njuumte googu. Boo ko nëbbee foog nga ne moos fokk balaa sotti dina wàcc, gàcceel la wax na yaa def nangam sangam. Kenn ku ci nekk foo mas a toll yaa ngi fuglu alxuraan defe ne fokk dina wàcc ci balaa bàyyi. Ñoom noonu lañ daan dundee, noonu lañ daan dundee alxuraan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko daan jàng, di ko settantal, di ci jooy, di ko jàngaloo saxaaba yi. Mas naa wax Ibnu Mas'ud ne ko: yabna Mas'ud, yaa Abdallah, jàngal ma alquran. Ibnu Mas'ud ne ko: aqra'u alayka wa alayka unzil, dama koy jàng, dama la koy jàngal te ci yow la ko Yàlla wàcce. Yonent bi ne ko: uridu an asma'ahu min ghayri, dama ko bëgg a dégg mu alquran ci kàddu keneen ku dul man. Ibnu Mas'ud di jàng, di jàng, di jàng ba agsi ci ay ji nga xam ne mooy fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida. Rasulullahi ne ko amsik. Ibnu Mas'ud ne ma seetlu ko fekk ma nga jooy ba xar kanam ba tooy xëpp. Ibnu Mas'ud mi ngi jàng alxuraan ba agsi ci aaya bi suñu borom di wax ne moo naka ngeen di def bis boo xam ne taxawal naa bis pénc, xeet wu nekk ma indi yeneen ba ma yónni woon ci ñoom mu seede ne jotal na, yow it ma indi la ci kanamu ci xeet wii nga seede ne jotal nga. Ana nag anam yi ñii la ñuy def, nañuy def su boobaa gaa yi weddi nañuy def su boobaa. Rasulullahi ba Ibnu Mas'ud ak si fii mu teewlu bis pénc ak taxaw gi muy taxaw ci kanamu xeet wi di seede ne jotal na, taxawaay bu raklu boobee mu teewlu ko ci xolam ni yëkkat di jooy. Ibnu Mas'ud nee na bam ne maa noppil doy na, ba ma ko seetloo fekk naa mu jooy ba xar kanam ba tooy ta xëcc. Fa kayfa ida ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala haula'i shahida yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rasul law tasawwa bihim al ard wala yaktumuna la xadisa. Bis boobee day képp koo xam ne moom mii jotalam bii danga koo gàntu, dangaa moy ndigalam mii, njàngalem mii joxoo ko paal, danga ko rëccu. Keroog day da nga am gàcce, da nga am toroxte ba da nga ne woon siiw nañ maasale suuf ci sa kaw nga làqu, kenn dootu la gis. Yaa laytani kuntu turaba. Yéefar dana àgg ci gàcce foo xam ne danaan ak a neexoon ñu jàllar bi suuf si rek ma féete suuf ronu ko, kenn dootuma gis. Nee na su boobaa booba taxawaay nga taxaw di seede na yow jotal nga, keroog day képp ko xam daa moyoon sa ndigal dina am gàcce, dina am yaraanga. Nee na siiw ak a neexoon keroog ñu fab maasale suuf ci kawam, kenn dootu ko teg bët, kenn dootu ko teg bët. Te su boobaa ana nun lu ñuy dégg ci lenn ci taxawaayu saxaaba yooyu seen diggante ak alxuraan? Daanu ci dégg yi alxuraan ci boppam dañ koo war a gëm te dañ koo war a sopp, dañ koo war a gëm te dañ koo war a sopp, dañ koo war a sopp ndax kàddug suñ borom la, te suñ borom sopp na ko ba mu gënal ko dul moom. Muy teraanga joo xam ñun la tànn jagleel na ko, kon dañ ko war a gëm, dañ ko war a sopp, dañ ko war a fas ci suñu xol, fas ngëneelam ci suñu xol. Dañoo war a fas ne moom mooy ngën ji téere boo xam ne fol na te rib nag ñëwaat. Dañ ko war a fexee jëfe, Fexee jikkowoo jikkoy alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba nga xamee ne waaye dikk na ci Xadija ummul muminin, Aïcha ummul muminin, di ko laaj yonent bi lan mooy jikkoom, dafa ne ko xam boo alquran, kaana xuluquhu alquran, jikkoom ja moo doon alquran. Saa boo jàngee alquran rek mu wax la kuy rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi saxaaba yi mu yaroon leen ci def seen jikko mu dëpp ko alquran karim, mu yaroon seen jikko ci alquran karim. Moo tax nañu meloon ba tax suñu borom xooloon ca ñoom wax ne xeet wi kuntum xayra umma uxrijat linnaas, yéenay ngën ji xeet woo xam ne laa leen ci saxaaba yi dañu bëggoon alquran di ko jàng saa su nekk, dawuñ ci regg, dawuñ ci suur. Dañ daan tase kenn ku nekk ne sa moroom jàngal ma suratul asr, mu jàngal ko suratul asr. Buñ masaan daje fi barab dañuy fexe ba kenn di jàng, ñi gis di déglu, ñi kenn jàng, ñi gis di déglu. Am na ñoo xam ne ci ñoom suñ masaan daje fi ñoom bu ñuy dem dañ naan bu ñu ànd ci kaw yoon bi, suñ masaan daje bay dem dañ naan bu ñu ànd, ndax bu ñu àndee léegi nit di soxlaa waxtaan ak moroom ma ba jàng alxuraan, nañ tasaaroo ci digg yoon wi ndax kenn ku nekk man di dem jàng alxuraan, di ko jàng ci bu ñuy julli, di ko jàng ci seeni géew, di ko jàng ci seen biir liggéey, di ko jàng ci seen biir yoon, dawuñ ci regg. Kon jàng alxuraan saa su nekk kooku ba tey luñ war a roye la ci saxaaba yi. Boole ko du toroxlu, wa yaxiruuna lil azqaan yabkuuna wa yaziduhum xushu'a, yabkuun wa yaziduhum xushu'a, di toroxlu ci njàngum alxuraan, di sujjuut, di ko settantal, di ko jooyal. Kooku it war nañ ko roy ci saxaabatu rasul sallallahu alayhi wa sallam, di settantal ay tëkkoom, di settantal ay digam. Ibnu Mas'ud nee woon na saa boo diggee yaa ayyuhan naas, dikk lu ko neew lay waxal. Saa boo fekkee fu muy tëkku nga jàpp ne lay tëkku tëkku ba génn la. Saa boo diggee it fu muy diggee aw yiw ak teraanga ak aljanna nga bég ubbiku te jàpp ne lii muy dig yow rek yaa ko tax a jóg, génn la. Kooku ba tey ci la bokk. Te boo diggee ñu koy jàng nga màggal ko, boo jàngut nga déglu ko. Wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu. Gis nga borom bi la'allakum turhamun la ci teg. Kon nga xam ne déglu alquran ak xerawlu ko sax dina war yërmaani suñu borom. Fastami'u la wax, mooy ngeen déglu ko. Istimaa nag mooy ngeen nga déglu, boo ko teg as-samaa. Istimaa mooy nga ne tekk fas yéene déglu. Wa ansitu mooy nga xerawlu fas yéene settantal li ngay dégg. Kon nopp la, waaye nopp la mu ànd akom xel, nopp la moo xam ne dafa ànd ak ab xol. Kooku it war nañ koo roy ci saxaaba yi ci ni ñuy jëflante alquran. Ñu ci nekk di ko jàng ak a jàngale ak di ko jëfe, nga def leen ay soppe te doo leen def mukk ay noon. Ñi nga xam dañ ko woon gannaaw, ida sami'u, ñi nga xam ne dañ naan laa tasma'u li hadha alquran walghaw fii la'allakum taghlibuun. Yéen bu leen déglu quran, gis na sax laa tasma'u la wax, waxul laa tastami'u. Laa tasma'u bu fa nekk sax ba muy jaar sa nopp. Xam nga sama mooy nga dégg rek, mbir mën naa yëngu rek nga dégg ko, teew déglu woon sax. Loolu sax la wax ne day wax ne bu leen ko def, bu fa jaar sax ba muy tàbbi sa nopp foofu, ndax amaana buy tàbbi sa nopp léegi mu tàbbi ci sa xol nga tàmbalee istima. Laa tasma'u li hada alquran, bu fa jaar sax ba faf di ko dégg. Walghaw fii, saa bu kàddu alquran jubee na ngeen coow yi di ca kaw, na ngeen coow ca kaw ndax ngeen xajamal ko, la'allakum taglibuun, ndax da ngeen gañe, ndax da ngeen not. Kooku day wuute na ak ay bu njëkk bi, wa ida quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Kon yooyu lenn la ci ay jikko yoo xam ne warees na ko roy ci saxaaba yi, ci niñ taataanoo alquran ak niñ ko doon dunde ak niñ ko doon duruse ak niñ ko doon sottantele ak wàccuwaay bi ñu ko joxoon. Mënu àggale ci tomb yi ci ni ñuy jëflante ak alquran ci jamono bii ba tey, nañ jëflante ak alquran bi masuliya.
Ci responsabilité, ndax alxuraan xeet wi ci boppam xeetu responsable la. Kuntum xayra ummatin uxrajat linnaas ta'muruuna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar wa tu'minuuna billah. Suñu borom wax ne yéen yéenay ngën ji xeet, yéenay ngën ji xeet woo xam ne feeñal naa leen ci biir nit ñi. Ngën gi ci boppam amewuñ ko ci ay caaxaan, ci responsabilité, ci nangu responsabilité lañ ko amee. Nangu responsabilité dara jiituwu ci di digle aw yiw, loo xam ne aw yiw la. Ni ma koy waxee, li ko tàmbalee ci al imaanu bid'un wa tis'una shu'ba, a'laha la ilaha illa allah wa adnaha imatatu al adha an tariq. Li ko tàmbalee ci nañ buub koñ bi ba ci maanaa la ilaha illa allah, lu fi dox lu nekk ci iman la bokk, ci amru bil ma'ruf la bokk, lu bokk ci diine, lu bokk ci social, lu bokk ci lépp loo xam njëriñ ab jullit la. Nga jël sa responsabilité ci amru bil ma'ruf wa nahyi anil munkar. Nahyi anil munkar li safaanoo ak imaatatul adaa an tariq mooy taqal dëkk bi, taqal gox bi, ba ci li nga xam ne mooy kufru te moo safaanoo ak laa ilaha illa rasulullah. Lu fi dox lépp lu nekk ci xeetu mooy yàlla yi, xeetu wàcc ndigal yi, xeetu kufru la. Su boobaa it dugg na ci baatu wa tanhawna anil munkar. Kon xeet wi liy tax mu nekk ci digg xayriya gi mooy gën, mooy dëj responsabilité diggante boobu. Kon ummatun mas'uula la. Ki yàlla wàcce woon ci alquran, dinaa ko faral di jàng di wax ne dafa ne ko wa innahu la zikrun lak, wa innahu moom quran mii la zikrun. Gis nga baatu zikr day baat bu riche boo xam ne lépp loo xam def na ko jaamoo yàlla ci pas-pas ak ci yéene ak ci wax ak ci jëf, mi ngi ci baatu zikr, mi ngi ci ndàmbal alquran li. Kon mu ne ko jàppal yow Muhammad, yaa ko tax a jóg, mooy teraangam di tashrif waaye masuliyam, nga xam ne teral ko la zikrun laka ji, waaye it responsabilisé la ko la. Yëmul foofu, moo ñu ko nekk wali xawmik, sa xeet wi it nañu jàpp ndax ñoo ko tax a jóg. Kon tashrif la bi mu leen jagleelee alquran, waaye responsabilité la ba mu leen joxee warteefu ñu téye alquran te jàllale ko, jàngale ko te leeral ko. Yéemu ci mu ne wa sawfa tusalun, kon ñëpp ay mas'ulun lañu. Kon yëf yi responsabilité la, masuliya, bu ëllëgee dañ leen ko laaj la ci teg wa sawfa tusalun. Bañ ko waxee rasulullah sallallahu alayhi wasallam ne ko wa innahu la zikru lak wa li qawmika wa sawfa tusalun, xarit yi ak noon yi da dal yemale. Ku ne ko tegal téere bi ci suuf, mu ne ko du ci dal. Wallahi la wadau shamsa fi yamini wal qamara fi yasaari ala an atruka hada al amr ma taraktuhu xata yuzhirahu Allah aw ahlika duna. Wallahi li nga xam ne mooy jant bi, ay bokkam lay waxal ak i jaambur, mboolem ñi naan ko fayal daara ji te noppi teg téere bi ci suuf, ñoom lay waxal. Dafa wax ne dañuy wax ne daañu la xëpp, daañu la xupp, daañu la dig njariñ jox la ko, daañu la dig musiba teg la ko. Ay xëpp ak xupp la yemale woon ci responsabilité bi. Biñ ko waxee ne ko balligh ma unzila ilayka, li sa borom wàcc ci yow lay mu ci kanam, jàngale ko te leeral ko. Mu waat wax ne ñi koy xupp ak ñi koy xëpp, bu ngeen tegoon jant bi ci sama loxo ndeyjoor ma moom ko, ngeen wàcce weer wi teg sama loxo càmmooñ ma moom ko, ngir lan? Ngeen jox ma ko ngir na daa teg yëf yi ci suuf, duma ko teg mukk ci suuf, dinaa ko yëkkati ba sama borom yëkkati ko feeñal ko, wala bokk ma al ko sama bakkan du ko fekk. Waxit wu xóot la. Law wadau shamsa fi yamini, gis nga shams mooy firi, mooy tekki, mooy wundu, majaaz la ci énergie. Énergie mooy lépp loo xam ne kattan la, pouvoir la, fal la, lépp loo xam ne kattanuk alal la, lépp loo xam ne kattanuk nguur la, lépp loo xam ne kattanuk mbooloo la, lépp loo xam ne kattanuk physique la. Buñ ko tegoon sama loxo ndeyjoor bii, xëpp ma ko ngir ma noppi, du ma noppi ca kaw ca kanam, wala sama borom lu ma ci fekk fekk ma ci. Wala ngeen wàcc weer wi teg ko sama càmmooñ, weer yi ba tey majaaz la, mooy kàttanuk taar, lépp loo xam ne kàttanuk moral la, ab juddu la, daraja la, ak càng la, ab taar la, lépp lu ngeen ma ci mën a jox ngir na naa noppi teg yëf ci suuf, du ma noppi mukk ba sama borom yëkkati ko ca kaw ca kanam, Wala ma ci mën a fekk fekk ma ci. Kon xupp yi ak xëpp yi la yemale woon, amu ci soxla. Bëtam bi mu teg ko rek ci balligh ma unzila ilayk. Nekke loola, nekke loola ba mat 23 at. Mu dajale saxaaba ya ci xajjatul wadaa, jàkkaarloo ak seen xar kanam ya, wax la mu wax, mboolem lu mu leen jàngaloon ci alxuraan mu résumé ko. Bu résumé ba mu yàgg mu taxaw ni leen: ala hal ballaghtu, damay ndax jotal naa li ma Yàlla yónni woon ci yéen? Saxaaba yëpp àndoo ne ni ko tigi: ballaghta risala wa addayta al amaana wa nasaxta al umma. Yow koy jotal nga yónnent bi, yow day jooxal nga kóllëre gi, yow day laabir nga xeet bi. Mu dal yëkkati loxoom ñu tiim ci asamaan ne Yàlla: allahumma fashhad, Yàlla seedeel na ñoo wax ne jotal na. Delluwaat ci njàngaleem ma di jàngaleeti ba mu yàgg mu neeti ne: ala hal ballaxtu, damay ndax jotal na? Kenn ku nekk mel na yow la ko wax. Ñu àddoonoo ni ko tigi ak ballaxta risala wa addayta al amaana nasaxta al umma. Mu yëkkatooto ay loxoom jàkkaarloog boromam bi ko yónni woon ne ko: allahumma fashhad, seedeel na ñoo wax ne jotal na. Répété ko di ko ba mat juróom-ñaari yoon ca taxawaay boo ji atu aju tàggatoo ba. Kenn ku nekk mu fab responsabilité teg ko ci sa kaw. Fal yuballigh ash-shahidu minkum al-ghaib. Képp ku teew suñ jotaay bii tey di Arafa di Mina, tey ku fi teew na ko jottali njàngale mii, diine ji, alxuraan mii, na ko jottali ku fi teewut. Ku fi teew rek mas'uul nga, responsable nga ci jottali ko ku fi teewut. Lii la leen wax, tàggatoo ko ak ñoom, dal di wuy ji borom gannaaw bu néew. Saxaaba ya fab wax ja, xam ne la zikru la ka ko moomoon def na la ko war, ballaga risala wa adda al amaana wa nasaxa al umma wa li qawmika, ak sa xeet wi la ci tegoon, ñoom seen rôle dikk na, seen ay dikk na. Kenn ku nekk laxasaayu wax ne kon sa digganteeg téere bii danga ko jël ci bépp responsabilité, du tagga fi yow, du taxawaloo fi yow. Ñii xuus ci géej gi yóbbu ko ci Europe ak Amérique, ñii xeex xuus ci Sahara beeg beñ bi indi ko Afrique, ñii war doj ci montagne yóbbu ko Asie ak fenn fu nekk. Tey jii 1 milliard 600 mille ñu ngi wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammad rasulullah ci goxi suuf yi, di xam ci arafe alquran yi dara. Ñooñaa leen ko jox lan ak lan ak ngir responsabilité. Kon yëf yi responsabilité la ba ak si ñun fi ñun. Kayfa nataamal ma alquran alkarim? Nataamal ma alquran bi taxamuli masuliyat nashr alquran alkarim wa taalimihi wa tafsirihi wa tawdihi. Fokk ñuy responsabilité jàlle ko mu jàll ba mu taxawaalu. Génération yi ñëw ñooy am responsabilité, ñoom nañ ci jot ni nga xam ne ñun dañ ko jottali ngir sàmmonte responsabilité. Damay wax ne xeet wii nga xam ne ummatun mas'uula la, nga xam ne suñ borom da koo jox responsable. Wa kadalika ja'alnaakum ummatan wasata li takunu shuhada ala nnaas wa yakuna rasulu alaykum shahida. Lii moo waral jooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca njàngum Ibnu Mas'ud ma. Xeet bi ci boppam di ummatul xayr, di xayru umma, xayru umma di ngën ji xeet, li ko tax a doon ngën ji xeet di responsabilité, na ko gàtt, na ko ñeme. Borom bi wax ne ma def leen ngeen di ñoo xam ne yéenay seede nit ñi. Gis nga dañoo responsabiliser ba nga xam ne su ëllëgee ñoom xeetu Muhammad dafa mel ne ñoom ñooy avocat yi. Xeet wu ci nekk ci xeet yi fi jiitu woon, bu ñuy dàggasanteeg seenub yonent, xeetu Muhammad ñu naan pël taxaw ca géew ba ne leen weddam leen, noppi leen, weddam leen, ñii di yónnente Yàlla jot li nañ leen Yàlla yónni woon ba mu agsi ci yéen, noppi leen, amu leen lu ngeen di wax. Li takunu shuhada ala nnaas. Su ëllëgee xeetu Muhammad ñooy wax xeet leen weddam leen ngeen di dàggasante, yéen ti Yàlla yónni woon ci yéen jotal nañ, amu leen lu ngeen wax. Wa yakuna rasulu alaykum shahida. Bu defee yonent bi wàcc ci seenu géew yéen xeetu Muhammad, moom it seede ne jotaloon na leen te keroog ca aj ga ca Arafa, yéen ñëpp maasi woon ngeen wax ne ko ballaxta risala wa addayta al amaan wa nasaxta al umma. Yéen a maase woon wax ne ko jotal ngeen. Kon bu ëllëgee bu dee cëpp seenu géew wax ne jotal naa, Ko weddi torox de. Tax yawma idin yawaddu alladina kafaru wa asaw rasul law tasawwa bihim al ard li takunu shuhada ala nas. Kon ummatun shahida la, ummatun mas'ula, peuple responsable la. Ummatun shahida, peuple boo xam ne témoin la. Waaye nag damay wax ne seede day fekke de. Kuy seede da ngay fekke, da ngay seede. Dana bu ëllëgee ñooy seede. Kon ñoom war nañoo nekk umma boo xam ne xaadira lay doon, day teew. Ana fa muy teew? Fii qalbi alxadaara, xuduran xadaariyan. Damay wax ne dellu gannaaw gi nga xam ne xeet bi dellu na ko gannaaw, li ko indi mooy diggante ma alquran, pax mi fi dox dinaa ko indi, dinaa ci ñëw. Xur wi dox ci diggante ma ak alquran moo indi dellu gannaawam gii. Bis bu raatalee xur wi rek àgg fa mu jëm ci avancement. Kon day fexe ngir mu nekk ummatun shahida, looy seede da nga koy fekk, li ngay fekke da ngay teew fañ koy defee. Moo tax ma naan umma la boo xam ne pour mu nekk shahida comme ni ko borom bi tege ci kaw loosam, day nekk umma xaadira xuduran xadaariyan, day teew teewub civilisation ci biir xareb mondialisation bi. Ñu ngi ñoddi jëme ci genn wet, fokk xeet wi dina teew ci biir xare bi, teew fi ak responsabilité, teew fi ak dignité, teew fi ak ci joxe ak di jël, di bañ a feet féetewoo di jël dong, di jël dong. Dafa mel ne que ne fi ne umma bi lim farewoo mooy jël dong te joxewul dara. Kooku saa bu ci nekkee rek mi ngi ci ak mooy Yàlla. Kon fokk mu teew. Kon umma boo xam ne responsable nga, témoin la sa borom def ngir gën ji aw xeet, bokk na ca yoon wa ngay jaar ba mën a gàddu responsabilité, ba mën a mat ab seede, ba mën a teew ca fa ngay seedee di joxe ko jël. Fokk nga ummatun qaria, umma bu nangoo jàng. Moo tax alquran, kayfa nataamal ma alquran karim, mooy dañuy nangoo jàng téere boo xam bañ na ko ba jàngal ci la tàmbalee. Kii mooy ummatu iqra, xeetu Muhammad mooy xeetu jàngal ci jàngal njàng moo amut fa mu yem, min al mahdi ila lahd. Njàngam amut guddi, amul bëccëg, amut mag, amut ndaw, amut noor, amut nawet. Am njàngam amutug bër gu sax. Bañ na ko ba Quran, ma ne Quran sax tur wi seet ko Quran da ngay ñoddi mu tëj jeex. Njàng la jàng Quran, Quran mooy jàng njàng mu am moom qiraa, njàng rek, Quran jàng rek. Kon umma la boo xam fokk mu nangoo jàng. Bu ko nangoo jàng moom la ko boroom sant tàmbalee téeréem bii ci iqra, kon fokk mu dégg ko, te lépp lu muy jàng na ko boole bismi rabbik. Ndax xam-xam bu fekkee ne sàkk wuñ ko ci bismi rabb, soo ci paree jéye rek li indi. Tey science bi ci kaw suuf moo indi jéye yi ci kaw àdduna bi fépp dañ koo tooke. Dañuy wax ne américains yi rek fi mu ne nii tooke bi nga xam moom seen jaww ji, ñu wax ñu ëpp xam-xam ci monde bi, tooke ji nekk seen jaww ji laaj nañ 50,000 at ak 500 milliards dollars pour doo ko mën a nettoyer tooke bi nekk seen jaww ji. Xam-xam bi dañ koo faggu te faggu wuñ ko bismi rabbik, mooy nga tàmbalee ko ci jàng si Yàlla. Yàlla moom moo lay orienté foo mën a jëmati ci yooni xam-xam yi. Boo faggoo xam-xam noonu fu sees mën a àgg fu nekk, yow su booba suñu borom moo lay orienté ba nga xam ne du doon sa alkande, waaye njëriñal jaam yi lay doon. Kon xeet wi fokk mu nekk xeet woo xam ne xeet wu nangoo jàng téereem bii lay doon. Téereem bi maa faratna fi kitaab min shay, borom bi ko wàcc wax ne bàyyiwuma dara, lépp mi ngi ci, lépp loo xam ne li ko waxoon shifaa'un lima fi sudur, qad jaa'atkum min rabbikum maw'iza, qad jaa'akum maw'iza min rabbikum wa shifaa'un lima fi sudur, mooy saafara lépp lu ne ci xol yi. Kon jàngoro yi lépp suñu borom ci boppam moo koy saafara, alquran moo koy saafara. Moo xam jàngoro yi nguur yi la, politique yi la, moo xam jàngoro yi économique yi la, moo xam jàngoro yi social yi la, moo xam jàngoro yi pas-pas yi diine yi la, lu ci nekk alquran mi moo koy saafara. Alquran mi nga xam ne borom bi ko wàccee wax na ne moo folli téere yi fi nekkoon yépp, musaddiqan lima bayna yadayhi min kitab wa muhayminan alayhi.
Bi ko borom bi wàccee moo folli mbooleem téere yi fi nekkoon, moo leen teg loxo, moo toggi seen toogaay, moo wàcc seen wàccuwaay. Yow miñ ko wàcce ci yow am nga responsabilité sàmm ko. Cey boo ko sàmmul ba borom bi ko wàcce woon yëkkati waat ko, te wax na ne dina dem ba jëmmi jamono mu yëkkati moom alxuraan, jëmmi alxuraan la yëkkati jël ko ci kayit nga xool kayit yi ko kayit yi ñu ko móoloon sax mu weex tàll dootul xàmmee yooyu nga xam ne moo ne ci biir yaxum alxuraan bi, te nga xam ne mooy solution bi nga xam ne mooy régler mbir ak mbiri jaam bi. Ñëw nag ci qiraatul masulin di qiraatu masuliya, mooy njàngum responsabilité, te mooy bu digalee nga jàng, te bu diglee bu ne nga xam ne yow la digal nga yëg ko, comme ni ko saxaaba yi defe woon. Ndax saxaaba yi ñoo jàngal taabiina yi alladina tabauhum bi ihsaan, jàngal na leen mboolem ñetti xeeti njàng yi, ba nga xam ne buy wax nga xam ne yow lay wax, su waxee taxawal nga xam ne yow lay taxawloo moom alxuraan, su waxee doxal nga xam ne yow la wax nga dox, su tëggee jikko nga xam ne jikko la su yow lay waxal, su aay jikko ngañ jikko nga xam ne su jikko lay ŋaññ, bu diglee nga xam ne yow la, su waxee nga xam ne daal yow lay waxal, jël sa responsabilité. Bu nee defal nga xam ne yow lay def la, bu nee bàyyi nga xam ne yow lay def, yow lay bàyyiloo. Kooku di qiraat al masuliya. Kon ñeenti niveau qiraat yi xeeti war na koo delluwaat. Dama wax jëlee naa xeet njàng mu qiraa bu mujj bi nga xam mooy qiraa masuliya, jëlee qiraatu xaasa nga xam mooy qiraatu xawaas, waaye qiraatu awaam sax fi ne matatul. Alxuraan li ëpp ci ñun daañu ko mokkal bind ci kaamil dal dem ca jaba dañu wuti xam-xam. Ulumul quran yi koo ci waxal mu mel ne que dafay ay lépp ngay wax. Kon qiraa bu njëkk bi nag am umma bi def na ci ak gàttañ la gox war na ko réparé te avancé jëm ci qiraatul xawaas, dem ci qiraatul masuliya. Benn mënu cee ñàkk. Da nga fekk ci xadis te Abdurahman Aslami bokk ci kenn ci taabii yi nee na ñi nga xam ñoo doon jàngale alquran ku mel ne Ubay ibnu Kaab, ku mel ne Usman ibnu Affan, nee nañu ñoom bañ nekkee jamono Rasulullah nañ daan jàng alquran mooy kunna la natajawaz al ashra ayat xatta naarifa alqurana wal ilma wal amala. Suñ masaan jàng fukki aaya dañ ca yem, duñ ko weesu ba jàng ca alquran ja, jàng ci xam-xam ba jàng jëfe ga. Kooku moo ñetti qiraat yi rek, mooy qiraatul awaam ak qiraatul xawaas ak qiraatul masulin. War nañ cee dikkaat xeet wi saa bu ci dikkaatee na dand téere bi nga xam mooy téere iqra, xam wàccuwaayam ak responsabilité am, mu jël ko ba mat sëkk. Bu ko defee insha allahu li nga xam mooy avancement wam di taqaddumam di civilisation bii nga xam daf mel ni dajee fàddu nekkatu ci, dina dikkaat bokk ci ñiy bind ay xëtam, dina teewaat ci mu'tarakal xayaat, ci xolub yëf yi, di joxewaat la nga xam ne mooy li kenn amut ku dul moom, te mooy diine ak pas-pas ak jikko yi. Waaye njàng bi ñuy jàng léegi qiraa mayit du qiraa xayya. Xeet yu njàng bi mu yëg alxuraan du qiraa xayya, qiraa mayit la. Qiraatu tabarruk sax du qiraa mayit, ndax jàng ngir barkeelu, jàng ngir muslu, jàng ngir saafarawu, kooku du qiraa mayit. Qiraa sax buy dund la, ndax yaa ngi am pas-pas, yaa ngi jàpp téere bi am nag ruux, yaa ngi sakkoo saafara ci moom, yaa ngi sakko fa ci aajo, kooku baax na sax, waaye gàtt na ba tey génn ko qiraatul awam. Qiraa mayit bi muy wax mooy gàtt ji ko alxuraan di jàng, waylun lil mutaffifina alladina ida taalu ala naasi yastawfuun, di ab commerçant boo xam ne booy jënd yaa ngi nax nit ñi, fexe ñu peeseel la ba mu diis, booy jaay yaa ngi nax nit ñi, fexe di peeseel nit ñi lu matut, te jàng waylun lil mutaffifin alladina ida taalu ala naasi yastawfuun. Qiraa mayita, yaa ngi jàng suuratu Maa'uun te nanguwoo abal kenn ab rato wala peel. Yaa ngi jàng suuratul Kawsar te nanguwoo maye ndox kenn, da ngay aaye sa ndox mu robinet ba robinet yi tëjee. Yaa ngi jàng suuratul Kaafiruun te bis mi yaa ngi labat cofeelu nasaraan yi di sàkku ay alal ci ñoom di dundal. Yaa ngi jàng nasrullahi te doo waajal mukk sa ëllëg, doo waajal faatu. Yaa ngi jàng suuratul Masad te foofu yaa ngi rambaaj. Yaa ngi jàng suuratul Ixlaas te doo defar mukk sa tawxiid, yaa ngi bokkaale yàlla. Yaa ngi jàng suuratul Falaq te foofu yaa ngi wut ak jabar ak a fas ci ay petaaw ak a xool ak a gisaane ak gisaanelu. Jàng suuratul Naas lëkkuk seetaan kër mu laa taqalik moom. Kii mooy qiraa mayita. Yi qiraa taxutu dem fenn, fii xeet waa ngi ci loolu du jot, du jote ji mukk. Xanaa kon ñu bàyyi xadiis Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam beneen yoon.
Waaw, kon mbokk yi, lépp luñ fi wax Yàlla suñu borom rekk a tax. Na nangu suñu koor yi, nangu suñu jaamu yi, suñu xalqatu zikr bi nga xam mooy géew tudd Yàlla it, Yàlla na ko gërëm wala ko ci géew yi nga xam ne moom lay puukareewoo ci malaayikam yi. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina mawlana Muhammad wa alihi wa sahbihi. Maa ngi dulu kii kilifa dëkk bi yépp di leen ziyaara, leen balu ak leen bal ak. Yàlla na suñu borom defal dégg ak topp. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, jazakallahu xayran sëriñ Mouhamadou Moustapha Diop. Wax ji am na solo lool. Kon li am solo rek mooy dégg ak topp. Kon mbokki jullit yi, alquran a ngi noonu, sunna mi ngi noonu. Léegi nag li ci des mooy ñun jullit yi naka lañ war a mën a def ba mën cee jariñu bu baax a baax a baax. Kon daal duñu guddal waxtaan wi. Am gum amoon solo tax na am na ñenn ci mbokk yi nga xam ne bokkoon nañ teew di déglu waxtaan wi. Am na ay seetlu yu am solo yoo xam ne seetlu nañ ko ci biir waxtaan wi. Mu di sëriñ ki ñu bëgg a jox mu def benn taalix bu gàtt, mooy sëriñ Abdul Ahad Ñang. Kon bala ñu ko jox kàddu gi rek, dañuy fàttali mbokk yi ne suba insha allahu taala sëriñ Mbàkke Abdourahman moo fi war a dikk ngir joxe fi benn tomb bu am solo. Tomb boobu mooy maanaam jullit bi, importance bi nga xam ne waxtu am na ko ci dunduk jullit. Kon loolu yaakaar naa jullit bu ne war na ko bàyyi xel. Jullit bu ne war naa xool waxtu yi nga xam ne moom lay dund, ci lan la ko dund, ndax dund na ko ci loo xam ne day gërëm loo sunu borom subhanahu wa taala wala déet. Kon suba insha allah sëriñ Mbàkke Abdourahman mooy ñëw ci waxtaan woowu, muy waxtu am solo gi nga xam ne am na ko solo ci dundu jullit. Kon dañuy jox rek sëriñ Abdul Ahad Ñang mu am ak seetlu rek ci wax.
على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla borom bi subhanahu wa taala, julli ci yonenteem bi alayhi wa ala alihi wa sahbihi salaatu wassalaam, ñi ngeen mbégte bu baax ci teew gi ñu teew ci jotaay bi, déglu ci lu mu gàtt gàtt li nga xam ne suñu mbokk Serigne Moustapha leeral na ko fi ci lu aju ci téere bii nga xam ne amuñu lu muy moom. Ngir tënk nag kàddu yi nga xam ne moom la ñu fas yéene indi ci jotaay bi, xam naa waxtu yi duñu may liñ bëggoon a leeral lépp, waaye am na ay benn benn yoo xam ne dafay am solo ñu di ko bàyyi xel ci ab waxtaan wu am solo nii bu ñu ko digloo, ndax dàkk yi nga xam ne dafay jaar ci nopp yi ñu dégg ko, xaj na am lu fi jaaraat bañ xaw ñoo fàbbi tomb yu di ko delloosiwaat ci xel yi, ñu bàyyee ko xel, xam ne mën su ko jàppe kër aussi aqlaamin yoo xam ne nii insha allahu taala buñ ci bàyyee xel mën naa nekk ndimbal ci yoonu siraatul mustaqim. Li mu wax léegi ci njëlbeen ci ne jàng téere bi Yàlla bi, ku koy jàng na xolam tooy muy jooy. Loolu de bu ñu demee ci alquranul karim dañ cey fekk mu nekk cosaan. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasaddi'an min xashyatillah wa tilka lamthaalu nadribuha linnaasi la'allahum yatafakkaruun. Sadaqa allahu alazim. Kon ndekete yoo xol boo xam ne nii dafa ubbiku, bu alquran wàccee ci moom, bu koy jàng faw mu yëngal ko, jaxasoog deretu ma yaramam, yëngal ko ba ay ronkoñam di tuuru, du ko tey. Kon loolu mooy màndargam jullit bu baax, mooy màndargam jullit boo xam ne ma ngay dund alquran, alquran di